Ku nu waxoon ni Pastef dina def loolu duñ ko gëm, jël 120 millions séddale ay gone yu àndoon ak ñoom ne yee yaay dañoo duggoon ci kaso bi, faaw ñu jox leen, def ko ci lu ñu siiwalul sax. Fan yi rek la coow li jóg ba tax xale yi Pastef yaa ngi xeexoo seen biir ci biir réseaux sociaux yi. Loole tam moom doyut waara ci seen gis-gis.
Non, man du ma nekk fii di indexé wala may personnaliser le débat. Li wóor booy ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Ñoom état ñoo biral ne.
Li ma bëgg a wax sëñ bi mooy li ma bëgg a wax mooy yéen transparence ngeen di laajte. Laajte wala yéen transparence bi ça ne vous regarde pas.
Non, dama ne. Ñun nekkuñu fi di indexé wala ñuy individualiser débat bi. Dama ne ñoom ci seen bopp gouvernement wu Sénégal.
120 millions yi jot a génn, on va s'entendre, on va monsieur Fall.
Mbooleem ku yàqu.
Monsieur Fall.
Danañ la fay.
Monsieur Fall, 120 millions yu ñu génnee, xamuñu ñuñ ko jox, xamuñu ci yan base lañ ko teg. Yéen ngeen taxaw ci wet gee di laaj.
Waaw, lañ ko teg.
léegi Voilà.
Yéen journalistes yi da ngeen di dem ngeen gëstu loolu ba xam ci yan base lañ.
Pexe mu ne sàkk nañ ko ngir ñu génne liste bi waaye génnul.
Waaw, waaye ñun li wóor bu wóor mooy li sénégalais yëpp di laaj, ñi nga xam te ne victime la ñu, ñun dañ koy laaj. Loolu daal xam naa ne danañ ko biral. Ñu ko séddale nag ñun xamuñu parce que on n'est pas dans la commission.
Commission bañ koy sanc woowuñu leen ci.
Yàqule nañu te Sénégal wërngal këpp seere nañ ne yàqule nañ.
Est-ce que yéen bi ngeen xaymaa seen yàqu-yàqu bi ngeen ko xaymaa, nu ngeen ko xaymaa, ci yan critère ngeen ko teg tamit?
la ñoo mën a dam Xam nga dama la wax ci njëlbéen la, li ci jiitu mooy lu bët tege kenn du ko weddi.
Est-ce que am na expertise? Est-ce que am na expertise?
Li ci topp mooy dañoo ut ay huissier, constaté ko, def ay inventaire, jébbaloon ko ministère de tutelle yi comme ni ma la ko waxee ci njëlbéen, muy ministère du commerce ak ministère du pétrole. Jotoon ci nag toog ak ñoom waxtaan, parce que du benn yoon du ñaari yoon convoqué nañu ñu toog ak ñoom waxtaan. Mais li am solo mooy ñun jàpp nañ ne passation même bu dee am, jàpp nañ ne document yooyu nga xam te ne jébbaloon nañ ko ministère yi war nañ ko ci mën a boole. Ñun loolu la ñuy wax.
Ñaata station ñoo yàqule ci seen xayma?
54 station ñoo yàqule woon. Yu nga xamante ne yii dañ faa dugg yàq matériel bi, yii dañ faa dugg yàq matériel bi, jël alal jafa nekkoon.